Président de la République def na recours Conseil constitutionnel gannaaw loi bi nga xam ne nag moom la waa PASTEF nangoo ci moom, daal di koy voté, jàllale ko, delloo ko ni ko na ko promulgué, mu doon constitution bu bees. Loolu nag d'accord ci ba yóbbu na ko ca conseil, ni fi ñu ko jaarale ñoom moom moo baaxul. Ki mu ko dénk moo ko sara di Ahmadou Ndiaye, Cheikh Ahmadou Ndiaye, avocat bi nga xam ne moo yóbbu kon recours bi ca Conseil constitutionnel. Nee na bii yoon nag bokkut ak yi nga xam ni Conseil constitutionnel day wax ni lii mënu koo atte. Ñu teewlu ko.
Bu fekkee ne nañ ko tëralee ba mu yegg si bu nekk loi constitutionnelle jaarul yoon, boobaa ci Conseil constitutionnel war na mën a ko saytu, xool ndax loolu jaar na yoon wala jaarul yoon. Mbir mi nag dañoo gis ne jaarul yoon wala mu war a jaar ba war yegg fu mu war a yegg pour nekk loi constitutionnelle boo xam ne bii amul dara luñ ko war a mën a reprocher.
Yoon wi moo nekkoon mu jaar fan kon?
Non, yoon bi rek mooy que procédure bi ñu ko adopté moo sooxee, moo tax. Mais kenn du mën a dugg ci yenn détails yi parce que bon, xam ngeen ne toujours Conseil constitutionnel dañ ko saisir, àddoogul ci mbir mi, donc paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Mënuñu dugg dans les détails de la procédure, mais daal jàpp leen ni ci liñ ci mën a wax mooy daal ni mu jaaree yoon bi ñu ko jaaree, bi ñu ko jaarale ba yegsee ko, ba yegsi ko fii ba adopté ko, dafa sooxe.
Mais ndax bi yoon Conseil constitutionnel mënul wax ni assemblée la muy def du ma ko attewaat, wala bi yoon mënul wax loolu ndax bi yoon?
Non, bii du loolu, bii du loolu. Bii le conseil est parfaitement compétent et par le passé il y a eu des décisions qu'elle a rendues yoo xam ne yi dafa sanctionné de tel manquement. Li mu mënul addu mooy lépp loo xam ni jëm na ci doxalinu Assemblée nationale, maanaam règlement intérieur. Loolu la wax ne du ci àddu. Mais procédure de révision d'une loi, dès lors que loi dafa war a méngoo ak constitution, donc bu ñu ko voté te jaarul ni constitution waxee, bu boobaa conseil mën na ci àddu.
Ñu xam laal nag ni kon moom mooy doon sunu gan ci njeexitu xibaar yi. Waxtaan wi dina gën a yaatu, moom maître Cheikh Ahmadou Ndiaye di avocat njiitu réew mi ko yóbbul recours bi ca Conseil constitutionnel. 5 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Ministère du commerce tontu nañ nag ñi nga xam ni démb ci heure bi yegg nañ leen seeni xibaar, muy baykat yi ceeb yi ko bay ba noppi mu des ci seeni loxo ay junni junniy ton. Ñu ni nag dinañu ci jënd 9000 ton balaa yàgg. Loolu nag ni ñu koy amale mooy prix boo xamante ne ni 350 francs lay doon, mooy 70 la ñuy jëndee kilo bi. Ñi koy jënd nag ay commerçant la yoo xam ni dinañu waxtaan ak waa ministère bi def 280 francs. Bu ko defee gouvernement bi nag daal di ci motli ci subvention boo xamante ne nii nag moom moo koy fay ngir ceeb bi daal di mën a jar. Ñu ni ba tey nag ci communiqué bi ñu ko xamlee, lu jëm ci wàllu jëli banaana bitim réew di ko indi moom itam daal dinañ koy dakkal ndax bi ñore ci réew mi mën a jar ba noppi. Naka noonu itam ci wàllu soble seek pomme de terre bi dinañ ci dellusi nu mu gën a yaatoo nag ci gouvernement bi. Loolu mu génne ci xabaar yi nga xam ne moo ñeel kon li ñuy bay ba noppi nag muy lamb ndax li koy concurrencé. Wéy ci biir xibaar yeeg wàllu mbay mi ba noppi ak ministre de l'agriculture ca Kaolack demoon fa nag moom daal di dalal xelu baykat yi. Nee na nag gannaaw bi mu visité fi nga xam ne foofu la ñuy séddalee kon jiwu wi ak engrais bi, lim gis dal na xel balaa nawet bi di ñëw te nit ñi duñ mën a jot ci yëf yi. Nee na itam digitalisation bi ñu doon laaj, ñëpp nekk ci fichier, ñu xam fa ñu nekk, ku ci nekk lañ lay jox ak nan lañ la ko joxe, sori na liggéey bi lool gannaaw ñi nga xam ne ñoom lañ ko njëkkoon a tàmbalee. Ñu déglu ko moom Cheikh Oumar Ba, ministre de l'agriculture, ci micro Fatou Mbow.
Wax leen ni que dañu ñu sas pour que ñu gën a jege communauté yi. État amul tool, ku am tool mooy baykat bi ak sàmmkat bi moo am jur. Naka la ñu def pour continuer di leen gën a jege?
Ñu des ci wàllu mbay mi ba léegi ak ca vallée ba la ñu fa amal ren ji nag. Directeur SAED, directeur général SAED, nee na musul am mu doon def tournée nag doon xool li nga xam ne nag moom moo am ginnaaw bi tool yi noppee. Nee na ministère sax daal na leen di yónnee ay machines yoo xam ne ñooy bojju ceeb bi balaa nawet bee tàmbali foofee di ko fa fekk muy tawte. Ali Bandel Ñang.
Ay fan rek gannaaw bi ñu dooree ngóob mi ci toolu ceeb yi, ñu nemmeeku ay rendement yu dépassé 6 tonne ci hectare bu ne. Kilifa gi jiitu SAED mu ngi wéyal tournée ci booru dexub Sénégal gi. Gannaaw mu ngi bawoo département bu Bakel, Alassane Ba mi fegoo woon ak ay technicien ñu ngi wër mboolem casier agricole yi laata muy tàbbi fii ci Matam, fi nga xam ni ay baykat yu kontaan ñoo ko teeru ci périmètre ba. Cheikh Gueye mooy seen njiit.
Ñoo tax campagne bi tey mu ngi nii. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax. Mosuñu gis lu mel nii parce que tellement liggéey bi dafa gaaw. Moo tax ñun ñoo ngi leen di remercier bu baax ñoom ñëpp, surtout nag la SAED est à l'origine de tout. À chaque fois ñu récolte portion bu ñu récolte yëpp duñ koy battre. Suñ ko battre aussitôt ñu génne. Donc par étape lu ñuy def.
Anam bi nga xamante ni noonu la campagne de contre saison bi tëddee ren ba mu juri ngëneel ak baneex ci bopp baykat bi, la ko waral moo di mobilisation mboolem acteurs yi, mooy sentiment directeur général bu SAED.
Li ma gis tey ci terrain bi, gis mobilisation wu jeunes yi, gis mobilisation wu femmes yi ak partenaires techniques yi, ñëpp ñëw nañu pour fekkee bés bi muy bés. Xam ngeen yàggul amoon na fi ay jafe-jafe yu métti. Booba jënu ñëwoon pour toppatoo station bi ni ñu ko vandaliser woon. Mais tey boo ñëwee ba ci terrain bi nga gis parcelles yi, sourire baykat yi. Xam nga mbégte baykat lu raar. Ngay gis leen tey ñu kontaan, da ngay am mbégte yow mi nga xam ni yaa leen di accompagner, yaa leen di encadrer. Mën nañu wax ni campagne bi, c'est une campagne réussie.
Muy firndeel ni rek seen tànk yi ñu taxawee ngir kon intensifier, maanaam gën a baral production yi, ba tax na sax moissonneuse batteuse yi ministère agriculture la ñu déployé ci périmètre yépp, mu di ab mécanisation, maanaam gën a baral jéego bi ci wàllum ngóob mi, kon ñu jëlee ceeb bi ci tool yi laata taw yu njëkk ci suuf, waaye itam waajal campagne bu mag bi ci nawet bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wéy gannaaw 11 minute bi mu tegee ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllum exportation pétrole ak gaz. Ñu génne ab communiqué, ñoom waa ministère du pétrole nag wax ni Sangomar daal dinañu yóbbu nag lu toll ci 3 millions de barils de pétrole yoo xamante ne ni nag manqué nañ ko fa kon ci ñetti cargaison. Ministère de l'énergie et du pétrole nag daal di koy xamle. Rapport bi ni nag bu dee GTA Grande Tortue Ahmeyim, ñoom daal dinañuy yóbbu ñoom itamit ñetti cargaison ci wàllu gaz naturel liquéfié, nga xam ne nag 490 000 mètres cubes de gaz naturel moom moo fa jógee, di xaymay ñaareelu trimestre bi jeex bu yàggul di weeru juin. Wi ci wàllu énergie ak dossier ASER bi, Diomaye Faye bind na lettre Bachir Fofana, sunu naataango journaliste bi ko jagleel ab livre di ci doon gëstu enquête nag fi xaalis bi jaar ak lan moo tax nag mujjul sotti liggéey bi, 36 milliards yi ni mes. Loolee nag bokk na ci mu ni bilan bi fi mu ne nii ñu baral jéego yi bu baax a baax a baax, ndax 7 weer moo ci des ci la ñu waroon a àggale contrat bi. Te ci 1600 dëkk yi courant bi waroon a yegg, 40 képp la fa yegg. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Abdourahmane Diallo.
Ci lum ñu tontu nag, ñu am si ñaari mbégte. Bu njëkk bi mooy bind nañ ko gaaw, tontu nañu gaaw. Maa ngi leen di wax léegi premier ministre tontu wuñu, maa ngi leen di wax ni ministre de l'énergie tontu wuñu. Ñaareel bi moo di ni ñun lu ñu def suñuy gëstu journaliste ba bind ko ci, teg ko ci bataaxal, jébbal ko askan wi, moom nee na loolu dina fexe ba ay service am moom ñu toppatoo ko, ñu saytu ko ba xool lu ci nekk. Ñun nag loolu rek la ñu bëggoon, ndaxte jàpp nañ ni 37 milliards mooy sunu alal ji nga xam ne jël nañ ko teg ko ci loxo nit koo xam ne daf ñu waroon électrifier ay village, dafa ko te xaalis bi nee na mër 2 at ak léegi. Jàpp nañ ni mbir la boo xam ne warul toogee noonu ñu noppeeku noonu.
Ci loolu, jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum énergie dañ ko invité woon ci RFM. Ci ay kàdduwam xamle na ni coow lii bu waree wéy ba procès war ci dugg, bu ko waree sax retardé, ñoom dinañu wut beneen pexe ba nga xam ni li projet boobu waroon a def du ko gàllankoor. Ban jàngat nga ci am?
Man damaa jàpp ni ministre de l'énergie dafa war a gëm ndangu ni projet bi tardé na ba pare, ndaxte tey jii nii contrat bii nga xam ne état du Sénégal da ko signé woon ak AEE Power Sénégal, mars 2024 la woon. Contrat bi pour 3 at la woon. Décaissement avance de démarrage mooy 32 milliards yi ñuy tudd, 11 juin 2024 lañ ko décaissé woon. Tey jii ñu ngi ci mois de juillet 2026, maanaam ëpp na 2 at ba ñu décaissé xaalis bi. Ba ñu décaissé xaalis bi ak léegi amul benn village boo gis. DG ASER bi nee na 40 villages la, mais ñu ngi xaar ñu won ñu yan 40 villages la. Kon gisaguñu village yu ñu électrifié te xaalis bi dem na. Kon nag ministre bi lu ko war mooy mu nangu ni projet bi tardé na ba pare, parce que projet bi fu mu toll ni 6 weer moo ci desoon pour contrat bi jeex.
Mu nekkoon Bachir Fofana, naataango bi bind livre ci ASER. Étude boo xam ni moo jëm ci nag industrialisation verte wane nag ni Sénégal am na ay ngëneel yu fi nekk yoo xamante ne nii nag mënu koo jëfandikoo ba léegi. Ñoom jigéen ñi ñu ni boo jëlee ñeent, ñett ña ñoom la ci acteur secteur bi. Ñu ni nag noppi nañu ngir daal di ci mën a jëm andi ci ak ay technologie yu méngoo ak jamono, waaye nag dañ leen a war a dimbali Ci pakk yi nga xam ne mooy tax ba duñu mën a àgg ci loolu, lu ci mel ni nag coupure courant yeeg ñàkk ay équipement yi war. Dañ ci déglu gannaaw étude biñ ci def ba noppi waa bureau de mise à niveau, seen directrice Fatou Diana Ba di directrice générale bureau de mise à niveau.
Étude bi, thème bi moo doon industrialisation verte ak autonomisation économique des femmes dans le secteur de l'industrie agroalimentaire. Étude bi nag ñu ngi ko def ak accompagnement financier African Climate Foundation, bu nekk benn fondation bi nga xam ne moom li ko tax a jóg mooy accompagner ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci transition écologique. Mais étude bi dafa am importance parce que daf ñu permettre ñu mun a identifier beaucoup de contraintes yi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñuy liggéey ci secteur boobu moom la ñuy jànkonteel, parce que étude bi lu tolloog lu ëpp 100 entreprise dem nañ gis leen. Entreprise yooyu nag ñu ngi nekkoon ci ay secteur d'activité yu bëri, mais ñu ngi nekkoon tamit ci zone yoo xam ne bëri nañ, parce que lu toll ni 12 région. Donc étude bi dem na foofu pour rencontrer femmes yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci activité yooyu. Mais li ñuy génn, li nga xam ne moom lañu mën a fësal tey, mooy dafa permettre ñu identifier ay contraintes yu bëri yoo xam ne entreprise yooyu ñu ngi koy jànkonteel. Mu tolloog ni donc disponibilité matière première, ndax bu ñu waxee changement climatique, dañu xam ne changement yi dafay affecté disponibilité matière première yi. Ñu waxee tamit li nga xam ne moom mooy charge, tolloog ñu charge par exemple consommation énergie yooyu tamit. Donc dafay nekk loo xam ne dafa nekk benn charge bu peser vraiment ci ñoom seen activité. Mais itamit li nga xam ne moom mooy accès au financement, donc loolu tamit entreprise yi nga xam ne dañuy liggéey ci loolu dañ koy jànkonteel.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 16 minute tegoo ci 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Mbàkke, syndicat bi di SAEMS mooy ñaawlu anam ya nga xam ne ca la jàngalekat ya di liggéey, rawatina nag fi mu ne nii ci jamonoy examen yi. Ñuy ñaawlu itam indemnité yi ñu leen ciy fay, ndax ñoom ñiy déplacé wu dem di corriger yi daa am lu ñu leen ci mosal. Loolu itam dañu ko xeeb. Mamadou Bayo Dem mooy secrétaire général départemental bu SAEMS, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Dañoo constaté ni ñun Sénégal fii nii examen dañ ko accordé wul yenn importance yi, parce que man su ma jëlee BFM bi, gis ngeen nuñ koy organiser Sénégal léegi. BFM bi sa biir département ngay corriger. Depuis le régime de Macky Sall, de sa biir département doo ko génn. Donc tout simplement parce que état bi bëggul fay ay déplacement. Te jàpp naa ni nag lu mel ni examen BFM, lu mel ni examen bac, war nañu mettre ñëpp dans de très bonnes conditions. Su ma waxee mettre ñëpp dans de bonnes conditions, da nga war a mettre président de jury bi dans de très bonnes conditions, nga mettre les correcteurs dans de très bonnes conditions, mettre les surveillants dans de très bonnes conditions, surtout même les surveillants. Foofu laay gën a insister, parce que le surveillant, il joue un rôle déterminant ci examen yi. Parce que xam nga surveillant mënul nekk di surveiller nga koy fay yenn somme yi dérisoires yi. Surveillant buy dem surveiller bac, da ngay surveiller mois de juillet, nga toog ba mois de décembre, janvier, février doo jot sa xaalis, te benn ay miettes lañ lay jox. Loolu du yoon. État bi na ko jéem a corriger. État bi war na xoolaat indemnité yi, yokk indemnité yi. État bi su buggee organiser ay examen yu crédible, il faut que ñuy déplacer les surveillants, il faut que ñuy déplacer correcteurs yi, il faut ñuy déplacer tout le monde.
Ñu dem ba Njaareem, foofee nag centre national formation en maintenance hospitalière, maanaam machine yi nga xam day nekk ci hôpital yi, nu ñuy def ba du ñuy faral di gaaw a yàqu niñ koy gisee yu dialyse ak yeneen yi, ndax xarala yu bees yi nga xam ne moo ci nekk. Loolu nag lañ indi fii lu toll ci 13 réew ñoo xam ne fa la ñu jógee ngir nag ñu daal leen koy jàngal. Ñoom ñooñee nag kon ñu ngi ci session de formation yi Njaareem. Kon Babacar Diouf.
13 réew ñoo yónni seen ndaw ci Sénégal pour formation.
Équipement yi leen di xaar seen structure hospitalière yi. Comme ni ma ko waxee léegi, kenn mënatul wax qualité des soins comme ni ñu koy waxee, kenn mënatul wax hôpital bu am rentabilité sans nga wax vraiment maintenance. Vraiment, donc maintenance dañu ko war a boole ci plan stratégique yi ci structure hospitalière yi.
Directeur ressources humaines bu ministère de la santé mi ñëwoon teewe ndaje mi de nee na lii de day wone Place bi nga xam ne Sénégal am na ko ci àdduna bi ci wàllu ni mel.
Ñun au niveau du Sénégal ñu mën a aussi abriter formation boobu boo xamante ni ay pays ñoo jóge ci sous-régime ñooy ñëw fii ñu defee formation fii ci Diourbel au niveau du Centre national de formation en maintenance yi. Li ñu mbébét mooy aussi yokku capacité bi.
Mu di ñaareel yoon bi ñu koy amal ci lu motul 3 at. Formation bi de nga xam ne financement bi mu ngi jóge ca Japon, dinañ ko amalaat ci yeneen i domaine.
Beaucoup de projets, voilà, qui déjà bon mis en place. Voilà, donc pas seulement cette formation, mais aussi le renforcement des capacités des aussi des autres, voilà, domaines.
Li ñu gën a jot a ràññee nag moo di barab biñ koy defee, moo di école bi de fi mu ne nii ndimbal war na fa, ndaxte bâtiment yi sonn nañu lool. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci coalition Diomaye Président, daaneel ak politique ak feesal gi ñu bëgg a feesal seen parti bu bees bi nag tax Cheikh Diouf mi président mouvement Sopp Sunu Sénégal nag ñu def ko coordonnateur communal bu coalition bi. Candidat la ci élection locale yi 2027. Moom nag Cheikh Diouf, président mouvement, dañ koy déglu ca Mbuur ga nga xam ne fa lay yëkkatee kàddu gi. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Gën a takkuwaat ndax président Diomaye, képp koo xamante ni daf la jiital, defe naa ne am nga waar boo mën a demee su dee dëgg-dëgg nitu dëgg nga. Ndax président Diomaye, ku ko xool xam ne Sénégal yëpp war a dollee sant Yàlla. Ku am ngor la, ku oyof la ba mel ni du président. Te gis naa ne gëm na ndaw yi, te ci kanam tuuti daañu xam ne vraiment li ñu tënkoon jóge na fi. Liñ koy xaaree mooy gis nañ ne na ñëw jàppale béykat yi, jàppale waa Ngekoox, jàppale sàmmkat yi, jàppale lébu yi, jàppale ouvrier yi ak jeunesse bi ak surtout jigéen ñi. Ñu wàccee financement bi fii ci département bi, ñëpp liggéey. Parce que su Yàlla defee tey jii ñu am ku mel ni président Diomaye, liñ koy ñaan daal mooy nañu ubbil borom usines yi, ñi nga xamante ni jóge nañ bitim réew pour war a ñëw investir fii, nañ leen ko defal, wàññi dédouanement bi. Parce que dëkk boo gis mu neex rek mooy dédouanement bi dañ koy wàññi, su ko defee dëkk bi mën a neex. Te vraiment loolu ñu ngi koy xaar ci moom.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleek El Hadj Ousseynou Diouf, footballkat bi woon weddi lu bëri ci xabaar yi jógee seen ndaje ma woon ca foofe ca Amérique.
Mu ngi koy defee nag ginnaaw bu ñu yegsee sànq ca aéroport international Blaise Diagne. Moom nag El Hadj Diouf nee na lépp lu ñuy wax ci fédération bi ginnaaw bi nga xamante ni Belgique dóor na Sénégal ci Coupe du monde bi du dégg, amul dara kon loo xamante ni wax nañ ko te mu tegu fu wóor. Moom El Hadj Diouf la ñuy déglu ginnaaw kon bu ñu wàccee ca aéroport ba ci micro ki nga xamante ni moom mooy suñu naataango Alaaji Malick TV.
Sénégal moo nu ñor, bu nu yàq. Xam nga lu tax? Ndax am na ay xale yuy rêve di ñëw, bu nu yàqee rek ñoom dootu ñëw ci. Ndax tey jii organisation bi moo rafet, moo tax ñëpp di ñëw. Après li nit ñi doon wax foofu yëpp, dara amu ci. Man maa ngi woon foofu, nee naa la bu fekkoon jigéen wala alcool wala dara moo fay dugg, mu def naan El Hadj Diouf moo ko fa dugal, mais ñeneen ñi fa nekkoon ñëpp loolu lépp amul. Li fa li am ba am moo di li ñuy baale massa coono sénégalais yi moo di notre objectif n'a pas été atteint, moo doon jouer quart de finale Coupe du monde, pourquoi pas demi-finale loolu nag.